Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Waaw, xam bi muy intervenir Badr, malaaka yi lu yónni.
Ñu ñëw.
Waaw, mu leen mu naan dóor leen ci ngàrt yi bu baax.
Waaw.
Waaw, fadribu fawqa al-a'naaqi wadribu kulla banaan.
Wallaahi, wallaahi.
Ndeysaan.
Dóor leen ca ndong ya, ca ndong ya.
Waaw, ñuy ngàdd rek.
Dañ leen di daaj. Malaaka bu leen dóoree, seen yax yi day mel ni sunguf.
Parce que dina bi xeex bi jeexee, Badr bi mu jeexee, néew boo laal mu nooy nepp rek, xam ne malaaka ko rek.
Malaaka ko rey.
Parce que xamuñu nu ñuy xeexee ñoom.
Waaw.
Dañuy fenk rek.
Waaw, dañ maanaam malaaka bi da lay dóor à l'intérieur. Xam nga dóor à l'intérieur, ci sa biir la la dóor, dóor la ci bitti. Seen biir yi, seen yax yi, seen biir yaram.
Yax yi lay mokkal.
Lépp la écrasé. Seen biir yax yi day mel ni sunguf, toj ba nooy nepp. Ñu ne la sax koo ci day mel ni wëttante fenn du nàcc. Koo gis muy gas-gase di nàcc, jullit yee ko rey ak jaasi.
Waaw.
Mais ñi yéefari rey ñëpp, bi ñëwee xool daanaka ñëpp loola leen rey. Gisuñu kenn koo xamante ni si presque amul benn ñaar yoo xamante ni si jaasee leen rey.
Léegi li leen jaamu ci lu ko war a rey.
Waaw, kenn xamul lu ko rey.
Mu ne Jibril mi ngi ne la di dikk ànd ak ay malayka. Malayka yi dikku ñoon ngir xeex, ngir benn malayka xajul ci réew, xajul ci àddina, waaye dañoo ñëwoon ngir bëril mbooloo ma. Malayka xamuñoon reyante sax. Ba ñëwee ba wàcc taxaw di xoole, Yàlla daal di jëlal boppam mbiram nag, nekk chef d'état-major général bi. Fadribu fawqal a'naaq, dóor leen ci kaw ndodd yi. Malayka xamul fan lay reye, Yàlla ne dóor leen ci kaw ndodd yi. Wadribu minhum kulla banaan, mbooleem faccuwaay yi na ngeen dóor. Seydina Aliou nee na mujj gi damay àkk bëgg a jëm ci nit rek, ma gis mu daan, ma xam ne du man, keneen la. Ci ginnaaw la ma Seydina Muhammad netti ne malayka yi ñoo dikkoon keroog bésu Badar. Ci la yonent bi tibbee suufam soosale, daal di ci ñaan tu sànni mu dugg seen bët, ñoom ñëpp ñu fatt. A'udhu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi a'azza bi yawmi badrin al-islaama wal muslimin wa azalla fihi ash-shirka wal mushrikin ma'a qillati adadi al-muslimin wa kathrati adadi al-mushrikin. Wasalaatu wasalaam ala talaati alxaq bilxaq, naasiri diini alxaq bilxaq, wa ala alihi alshahidin wa ashaabihi almujahidin wa taabiina alaabidin wa taabiihim alxaamidin wa man ihtada bihadihim ila yawmi din. Wa baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow borom bi subhaanahu wa taala, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaay boroom, kenn du boroom ku dul yow. Ak Yàlla sag Yàlla la, nguur gi sag nguur la, sañ-sañ bi sag sañ-sañ la, coobere geeg nommeel gi sa coobere la, sa nommeel la. Yow Yàlla, yaay buur ba nga xam ne sa njëlbeen moo di cay, amul tàmbali, qadimun azaliyun. Yaay buur bi nga xam ne amoo jeextal, daa iman wa abadan, lépp fi la la fekk, lépp fi la lay bàyyi. Yaay ki sàkk, yaay ki sos, yaay ki amal, yaay ki nekkal, yaay ki mellal. Laa ilaha illallah. Nekkul, musta nekk, te du nekk mukk. Buur boo xam ne jaamu ko dana jur njëriñ, ñàkk koo jaamu di jur lor, amul budul Yàlla subhaanahu wa taala. Sa jaam képp yem ci, sa jaam kese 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 yem ci. Dajawaat na ak i moromi jaamam kese yem ca ci benn say néeg, di fàttalikuwaat yenn say bés yoo amaloon ci sa biir mbind gi. Di la ñaan yow Yàlla, fa nga toll nang ca tolloo, ni nga mel nang ca melee, sa kattan, sa doole, sa xéewal, ñu ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala nga sotti ko ba muy baawaan di walwali ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm joo xam ne ku mel ni moom Yàlla musu ko amal, te ku melati ni moom Yàlla dootu ko amal. Càppaacooli la woon, kenn la woon ci mbindab Yàlla gi, dootul nekkati mu sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku yéeg ci yonent bi nga yéegee, képp ku yegg yonent bi la gunge.
Képp ku daaneel yonent bi moo la ngemb sallallahu alayhi wa sallam. Kenn amul Yàlla budul ci yonent bi nga jaar sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn ñàkkul Yàlla budul yonent bi nga xalab denc moom Yàlla denc yow. Ñu ngi ñaan loolu Yàlla na wéy ci ay saxaabaam, wéy ci ñi topp saxaaba yi, ña topp ñooñale. Yàlla bu loolu dakk mukk ba keroog Yàlla di dëj ak jaamam yi yowmal qiyaamati. Ñu ngi sant bokk jullit yépp ci seen teewaay. Ñu jóge ci ay bërëb yu fasantiku, ci ay gox yu wuute, diiwaan bu nekk, gox goxaan bu nekk, doonte benn jëmm la, ngir cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax na mu sol dàllam yegg si fi. Gis ngeen sànq jóg naa gàttandu benn jëmm. Njobooti maam Alaaji Abdoulaye Niass la, waaye njobooti baay la. Ak li muy mage, daawul teqali kook sëriñ bi. Gis naa ko rek, wallahi, ba rongoñ di toq teyuma ko. Wér mayu ko mu dikk fii, at mayetu ko mu dikk fii. Wóllëre baay yépp teew nañu, kenn mënu leen li mu jeex. Amul benn kër ci réew mi bu dul am na ku la fi jëmmal. Fallahu yujazikum xayral jaza, wallahu yubarik fiikum. Bés bi nag yàgg nañ ko fi daje di dundal bés bi, te mooy bisu Badr. Bés boo xam ne bu ci lislaam échegoon, bu ci lislaam yonjaxoon, mooy tekk ne islaam jeex na, fa la doon yem. Waaye nag shaa rabbul arsh an la yakunu zalik. Borom arash jël ci ay motuwaayam ne loolu du am mukk. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fitam, yonent bi ak njàmbaaram, yonent bi nekkam di Yàlla. Waaw, nekkam di Yàlla. Yonent bi xamul ku dul Yàlla, gisul ku dul Yàlla, amul lu dul Yàlla. Waaye yonent bi keroog ba mu gisee julli di seen lim ni mu néewee, ak yéeféer yi ni ñu bëree, ak la ñu yore ci ngànnaay, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa téen arshu Rahman ne ko: "Ey yow Yàlla, sa ron asamaan sii, sa kaw suuf sii, amul ñu la fi gëm tey bu dul mbooloo mu tuuti mu néew mii. Yàlla, boo seetaanee, Yàlla, boo yalangalee, yow Yàlla, boo neenalee, boo bàyyee ba ñu faagaagal mbooloo mu tuuti mii, na nga yëg ne ku la gëmati nar laa jaamu desatu ci kaw suuf si." Lii Seydina Muhammad wax ni: "In tuhlik haazil usaaba min ahlil iman." Boo alagee mbooloo mii ci ñooñ gëm la, xamal ni ci kaw suuf amatoo fi partenaire, amatoo fi allié, amatoo fi kuy jëflante ak yow. Jeexle nga tàkk, yow Yàlla. Ah, bu Muhammad demee ba wax loola le, diis na keroog. Yonent bi geestu càmmoñ, geestu ndeyjoor, seet kanamam, seet gannaawam. Mbooloo jullit yi ñu ngi kooñoor, ñu ngi loof, ñu ngi ràgg, ñu ngi xiif, ñu ngi mar. 17 fan ci weeri koor. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana lan la wax Yàlla? Nee na: "Loo ma mus a dig, yow Yàlla, sag dig tey laa ko gën a aajowoo. Loo ma mus a dig ci dund gi, tey laa ko gën a aajowoo. Mata nasrullah, mata nasrullah?" Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naasuutam feeñ na. Dafa am lu ñuy tuddee mulk ak malakuut ak jabaruut. Am na lu ñuy tuddee naasuut, haahuut, laahuut. Waaye keroog naasuutam dafa dellu ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Dafa àddu ne: "Ey yow Yàlla, mata nasrullah? Sa ndimbal gi kañ la? Naka la? Fan la?" Yàlla ne ko: "Ala inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi qarib." Te qarib 312 la. Boo ci tegee yonent bi rek mu doon 313, mooy limu waa Badar. Qaribun la ko Yàlla tonte. Ala inna nasrallahi qarib. Qarib, qarib 300 la ak 12. Boo ci tegee Seydina Muhammad rek muy 330. Mooy limu yonent yi, mu rusul yi, waaye mooy limu ña àndoon ak Taaluuta ba ñuy xeexi Jaaluuta. Badar, li ko andi wax nañ ko, waxaat ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jirim la, baayo la. Balaa muy ñëw àddina, baay bi génn na àddina. Bañ ko ëmbee 2 weer ba ñuy ñëw ci ñetteel, baay bi génn na àddina. Mu gane àddina, daanaka mun nga ne 2 at la def ak yaayam, ndax dañ ko yóbbu ci Alimatu Saadiya mu nàmpi. Def na fa 4 at, ñib si nekk ak yaayam ba mu motalee 5 at ci dundam, ba jëm ci 6 at ci dundam, ci la yaay ji génne àddina, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jébbal ko maamam di Abdul Muttalib.
Mu teg ci 2 at, kooku it faatu. Yonent bi nekk ci 8 at. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sàmm na, gàddu na yat teg ci baatam, dugg ci àll bi. Mbokk yi, nañ bàyyi xel foofu. Xale gu amagul 10 at nangoo jël yat teg ci baatam. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne ko sama baay tëx bii di Abu Taalib, di borom njaboot, du ma ko bàyyi muy leb di dundal njabootam, du ma ko bàyyi muy xiif di fande, du ma ko bàyyi muy dëñe. Sama baay bu nekkoon jamono du ma ko seetaan. Kon ki bokk ak sama baay ndey ak baay, sama baay la, damay def ci moom. Yonent bi génn, ndeysaan, sër bi yaayam doon woddoo sallallahu alayhi wa sallam, moom la jël teg ci kaw boppam. Yat bi baayam doon doxee, mu jël ko ngir barkeelu. Doom ñaar yi la am, ndey baay. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Mi ngi def sëru yaayam kaala, mi ngi yore yatu baayam. Ba mu génnee di jiital jur yi, am di jàmm bàyyi seen xol tooy na ba seen dënn tooy xëpp ak rongoñ. Waaye am di jàmm yaayam yi jooy nañu keroog ba seen dënn tooy ak rongoñ. Ñu ne bu Abdullahi doon dund tey mbaa Aminatu, lii du xew. Yonent ne leen wallahi buñ doon dund tamit lu mel ni mun na xew. Man dama bëgg nit ñi aju ci man, man Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgguma may aju ci doomi aadama yi. Dama bëgg doomi aadama yi di aju ci man, man Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgguma ma di aju ci doomi aadama yi. Kon naa def nit ñi di jëriñu, waaye nit ñi di def may jëriñu dong. Loolu jógloowuma, loolu andiwuma àddina. Kon ñu bàyyi loolu ci xel yi. Na nga def ngir nit ñi jëriñoo, waaye ñuy def ngay jëriñoo dong, yow doo def kenn di jëriñu. Kon sa dund lan la ci àddina bi? Lan moo taxoon Yàlla andi la? Yonent Yàlla Muhammad ca la nekk ba mu bëggal làq 20 at, bàyyi taxam ne ko tàmbali ngaa màgg, bàyyil sàmm gi. Ci la dugg ak moom ci àll bi, ne daf koy jàngal jënd ak njaay. Li ca xew yëg ngeen ko. Ci la dellusi. Ba mu amee 25 at, ci la génne ci njëggab Xadijatu bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha, di jigéen bi njëkk a dugg ci lislaam. Moo tax jigéen rôlam ci lislaam dafa rëy. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko taxawaayu jigéen ci lislaam lan la, mu ne leen bopp jaan ci jaan lan la? Boo déggee jaan am na tooke, bopp ba la. Jaan am na dangar, bopp ba la. Waaye jaan boo daggee bopp ba jeex na, buum la ci buum yi, buum la ci buum yi. Xadijatu, aljana yi gën a kawe, yal na ko Yàlla terale ya Rab. Xadijatu moo labatal boppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wëlbatee ko ne ko toxul sama kër gi. Xadijatu sëy na ñaari yoon jëkkat Seydina Muhammad, waaye alal gi yépp def ko def ci Seydina Muhammad, def ko ci sahaaba yi, ba deseetul dara. Yàlla nattoo musta denc ay gaayam. Ba mu demee ba daanaka mu xaw a dund teraanga, ci biir benn semaine Xadijatu di soxnaam wàcc liggéey, bàyyi taxam di Abu Taalib wàcc liggéey ci benn semaine. Kii moo ko fare woon wàllu kilifay zahir, kii moo ko fare woon ci wàllu soxna, di ko dëfal, di ko xiirtal ci njàmbaar, ci dal, ci tekkeeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko Yàlla rañaane, mu dem foo xam ne kaw gënu koo kawe, waaye suufe gënu koo suufe. Aalamun maa fawqahu aalamun wa maa duunahu aalamun. Kaw gënu koo kawe, waaye suuf gënu koo suufe. Foo xam ne dara nekk fa budul aalamul amr, kun rek fa yakun. Yàlla jox ko la mu jox. Waa Màkka xajowuñ ko. Ñu ne teraanga bi duñ ko bàyyi mukk mu law muy ndamam. Déedéet, nañ ko teel a faagagal. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluka aw yuxriju wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Nañ ko rey, nañ ko génne réew mi, nañu gas suul ko, nañ ko yeew ci giléem mu koy watat ba xiif ak ma rey ko. Kenn ku nekk andi xalaat goo xam ne moo gën a ñaaw sa xalaatu moroom. Yàlla na ko génnal. Am na ñuy ñu nar a tuub waaye tuubaguñu. Am na ñu dul tuub waaye danañu jur suñuy tuub. Am na ñu dul tuub, du ñu jur kuy tuub, waaye danañu am sët yu tuub. Sallallahu alayhi wa sallam ci la gàddaayee dem Madina al munawwara, fekk fa ay giit, ay yahud, juif, ak beneen xeet bu ñu tuddee Bani Xasraj ak Aws di ab naaw xayla. Yonent bi tàmbale am mbooloo, tàmbale am mbooloo. Waa Màkka ne mbooloo mi duñ ko seetaan. Amu ko fii Màkka, waaye mu nar ko am Medina. Bu ëllëgee mu dikk ak doole songuñu, dumañu, jël raaya ca kaw, loolu duñ ko nangu. Nañ ko teel a songu, Gëtën ko, njatamal ko, faagaagal ko, mu jeex tàkk. Kenn dootu tuddati laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Comme loolu mooy li ko jógloo. Waa Màkka di togg loolu, di togg xalaat yooyu, nañ naka la ñuy songe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ko tooñ de. Fii du fi ne, fa mu ne daañ ko fa jële. Lii ndax jàmm la? Nanguwoo ma nekk sa kër, keneen fat ma, nga ne doo ma bàyyi ma kooku fat ma, danaa la far, danaa la fomp. Loolu du jur jàmm. Ñuy togg xare boobu, di togg xalaat yooyu. Yàlla dogal yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jox ko xibaar ne ko ah, ba ngeen gàddaayee Makka dem Madina, jël nañu seen kër yi, jël seen tool yi, jël seen teen yi, lépp lu ngeen amoon di ay bien matériel, lépp jël nañ ko. Alal googu nag la tolloog moom, waa Makka jël nañ ko jox ko Abu Sufyaan. Dem na réew mu ñu tuddee Sham. Boo déggee Sham tey, Jordanie ci Sham la bokk, Palestine ci Sham la bokk, Syrie ci Sham la bokk, Liban ci Sham la bokk. Def mel ni boo ne Saalum suuf la, waaye du benn dëkk. Yàlla ne ko yow Muhammad, ba ngeen gàddaayee la ñu nangu woon ci yéen lu tolloog loolu ci alal, Abu Sufyaan jël na ko, dem na Sham, jëndi na dund, ay teraanga ak xéewal la, mi ngi ko yóbbul waa Makka. Kon bu ngeen ko jëlee lew na leen. Kon ñi naan Muhammad dafa doon dagg yoon sallallahu alayhi wa sallam, dañoo déggul waxu Yàlla. Gàddaay nga jóge Makka dem Madina, ñu nangu seen tool yi, nangu seeni kër, nangu seeni teen, nangu seeni jur. Da nga gàddaay loxo kese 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 kese, ñu jël lépp. Yàlla ne la nag lu tolloog la ñu nangu woon ci yéen, jox nañ ko kenn ci waa Makka, dem na di jënd teraanga, mi ngi ñëw. Boo ko jëlee lu la lew la, bàkkaat nekku ci. Yonte Yàlla Muhammad daal di ne sahaaba yi, ah, Yàlla day li ma wax mooy lii, kon nañ leen kari. Mu yebal ñaari nit na nañu dem di gëstu lan la. Ñooñu ba ñu demee ba ci benn teen, jigéen ñi fa la ñuy daje. Boo bëggee xam xibaar rek dëkk, demal fa jigéen ñi daje rek, jeex na. Denc wax yomb leen, maa ngi jéggalu. Ñaari nit ñooñu Seydina Muhammad yónni yoon, ñu ñëw taxaw bi ci kanam, waxuñ, dañu dellu. Ñu dégg benn jigéen ne dooma lebal benn àndaar, bés sàngam waa Màkka yi danañu jaar fii, ma dimbale leen wëgg seen jur yi nandal ko, la ma ca am danaa fay sa àndaar googale. Ñooñu dellu dem wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko Abu Sufyaan mu ngi ci yoon bi di ñëw. Waaye Abu Sufyaan tamit xelam may ko mu ñëw ca teen ba ne ndax amul ñu fi ñëw di ma laajte? Ñu ne déedéet. Moos ñu ne déedéet. Xanaa ñaari nit ñëw nañ taxaw fi diir, dellu nañ, waxuñoo kenn. Mu ñëw ba foofu sëgg, gis ndeefu gëléem yi, dem àll gëléem mu toj ko, gis ci tàndorma. Mu ne kii waa Madina la, ñoom ñoo bari tàndorma ba seen jur yi dafay lekk tàndorma. Mu wax waa Makka ne yéen waa Makka, lépp lu ngeen yore ci ngànnaay jël leen ko, Muhammad mi ngi bëgg a dogaale seen alal. Waa Makka képp ku génnul fay nga nit mu génn sa place, ba mu des Abu Lahab. Kilifay Makka yépp génn nañu, te Abu Lahab mbokkam la de, Abdul Uzza la tudd, moom ak baayam ñoo bokk benn baay, waaye mbokk mu bon la, tabbat yadaa Abu Lahab. Waaye fi mu jëlee jabar la, boo jëlee jabar ci ñu bon, ci lu bon rek la lay jël, la lay dugal. Jël na jabar kër goo xam ne du kër gu yiw, du kër gu sell yéene, du kër goo xam ne dañoo yaatu dënn jëm ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ba weddi dikkee rek, soxnaam weddi, ay càmmiñam weddi, moom it mu weddi ànd ak soxnaam. Te moom ak Seydina Muhammad ñoo bokk benn ba. Moo tax gis nga jigéen rek rafet na, jekk na, nga ne ca cabax, boo moytu li la cay dal doo ko nettalil kenn. Yal na Yàlla dimbale ñu yaa Rabbi. Keroog Seydina Muhammad, waa Màkka génn nañu, njëgg ba mucc na ndax jaar na ca suuf. Waaye Abu Jahl nee na man duma dellu. Abu Sufyaan ne ko moytul, dellul. Mu ne ko man duma dellu, danaa dem ba foofale ñu tëggal ma junjung yi, rendil ma gëléem, toggal ma ma lekk, ñu jox ma sàngara ma naan, jigéen yi soro xolle ma xupp Muhammad ba lii dootu ko tollante. Mu ne ko yaa ngoog, yoon baa ngo, demal. Waaye keroog del siwul de, fa la des moom. Seydina Muhammad ba muy diisoo ak saxaaba yi, mu nettali leen ne ah, njëgg ba rëcc na, waaye am na beneen mbooloo muy ñëw, ngànnaay la àndal. Bu ngeen gëmee Yàlla, gëm ma, ndam bi yéen a koy jël. Ndek mbir yi pas-pas la. Bu ngeen gëmee Yàlla, gëm ma ne Yàlla moo ma yónni. Ah, muy seet xelaatu saxaaba yi. Yonent bi dafa doon diisoo, ndax nit ñi ñett lañu, ñett xeetu nit moo am: nit ku mot, xaaju nit, ku dul dara. Nit ñett lañu: nit ku mot.
Xaaju nit ku dul dara. Nit ku mot mooy kan? Koo xam ne am na xel gu rafet te muy diisoo, kooku njuumte du ko yomb abadan, wala neel du juum. Xaaju nit mooy lan? Ki am xel gu rafet te du diisoo, wala danay diisoo waaye amul xel gu rafet, kii mooy xaaju nit. Ki dul dara nag amul xel te du diisoo. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bindul ku musa mel ni moom. Muhammadun basharun laa kal bashar, bal huwa kal yaquti baynal hajar. Muhammad ci biir nit ñi mi ngi mel ni benn doj nga jël jamaa sànni ko ci biir ay doj, moom dongay melax, doj yi duñ melax abadan. Yonent bi diisoog ñoom. Aboubacar ne ko: yow yonent bi, man xaw ma kenn ku dul yow, aw ma kenn ku dul yow, loo bëgg laa bëgg, loo bañ laa bañ, nañu dem. Mu ne ko jërëjëf yaa Siddiq. Moo njëkk a takk maqaama siddiq ya ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar daal dina ko: man loo bëgg bëgg naa ko, loo nangu nangu naa ko, foo jëm ma ànd ci ak yow, lu ma jural dàq moo ma dàqal. Mu ne ko jërëjëf yaa Faaruq. Moom it maqaama Faaruq moo ko njëkk a takk. Ay aaya alquran wàcc na di ànd ak Seydina Omar, beddi saxaaba yi ci des. Lii dara mënu ko maye bu lu nga am maqaama boobale. Yàlla nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Yàlla telewu ko, Yàlla na ko Yàlla may yaa rabbi. Danaay wax benn wax balaa may wéy, ñi ko dul dégg danañ foog ne kii jëmm ju fuuy la, wala jëmm ji woote maqaama la, wala jëmm ju bëgg ñu jox ko cër la. Déedéet, mooy benn malaan dong la Yàlla dindi, mooy malaanu nubuwa. Yonent dootul amati moom. Waaye teraanga boo xalaat ci teraanga yi àddina, Yàlla li mu ca yor ay géeji géej la. Ni mu tëbbee ñu njëkk ña, noonu la mën a tëbbee ñu mujj ñi. Yàlla du sippi, du mun a di abadan. Benn malaan la fi Yàlla jëlee, dootu ko wàcceeti mukk, mooy nubuwa. Kenn dootul nekkati yonent. Waaye bu dee wilaaya la, bu dee alal la, bu dee nguur la, lu mu mayoon ñu njëkk ña ci ay teraanga, Yàlla am na doole, te dooleem nga du sippeeku mukk ci mu may ko nitu jamono. Moo tax ñu ñaan maqaamay Faaruq boobale, Yàlla na ko Yàlla yaatal ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di noppi, kenn waxatul. Am benn waay bu ñu tuddee Miqdaat bun Amr ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bani Israil lañ waxoon Muusa, ñun duñ la ko wax. Ba Muusa génne Égypte di dem la Terre Sainte, di Jérusalem, al arad al muqaddasa, bani Israël dañ ko ne woon: ñun duñu ànd ak yow, izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa, demal yàgg sa borom ngeen xeex, Yàlla moo la yónni, dem leen ngeen xeex. Inna hahuna, fii lañ nekk di waaye jekki, ñun duñu dem, demal nga xeexi. Nee na bani Israël loolu la ñu waxoon Muusa, beddi ko, ñun duñ la wax loolu yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, demal nga ànd ak sa borom, ñu ngi ànd ak yow. Boo doon dem ba dëkk bu ñu tuddee Barkil Rimaat ci réew Éthiopie, te Éthiopie ci Afrique la, ah, boo jógee Arabie Saoudite foog nga traverser mer Rouge, nga wàcc Soudan, soog a dem Érythrée, soog a dem Éthiopie, ñu ko doon tuddee Habasha. Mu ne ko bu fekkoon yaa ngi doon dem dëkk bu ñu tuddee Barkil Rimaat ci réewu Habasha, daañu ànd ak yow. Mu ne ko jaajëf, toogal. Yonent bi xool na gaañu nag, lu ngeen wax? Ndax ñii njëkk a wax ay nitam lañu, waa Màkka lañu, ay muhaajirin lañu. Waaye seen njaatigay lan lañu wax? Lan ngeen wax? Am ku jóg, mooy Saad bun Muaz, moo doon sang ansaar, na: yow Muhammad, ñun ñoo la dalal, jox la mboolem cër, foo jëm ñu jëm fa. Ni ñuy aaree suñuy doom, ni ñuy aaree suñuy soxna, noonu lañ lay aaree sallallahu alayhi wa sallam ci biir kaaraange ak Yàlla. Boo dikkoon ba ci tefes gi nga di ko xuus, daañ ko xuus ànd ak yow, nga del si ànd ak jàmm, wala ñu ànd ak yow foofu des, waaye duñ la beddi mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog a muuñ bi ay boñam feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ñu jëlee seen ngànnaay, jël seen jumtukaay, ñu tuuti lool ci lim, 313 nit. Ëppoon nañu loolu, waaye am na naafeq bu fa nekkoon, yal nañu Yàlla musal ci naafeq. Benn sànkar la ci biir pañe dana ko yàq. Ñu ko tudde Abdullah bun Ubay bun Zalul, mu dugg ci biir nit ñi di leen di yàq seen xel, di yàq seen xel, bel mbooloo mu bari bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu des 313 nit. Ba leen Seydina Muhammad konte benn, ñaar, ñett, ba 313 sallallahu alayhi wasallam dafa kontaan. Ah, kii de sama limu mbokk yi la. Gis nga ni mu oyofalee boppam, newul ne kii suñu lim la ñun yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Dafa ne lii day sama limu mbokk yi la, yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax xam-xamu lim Bu génnee ci xam-xam, jeex na tàkk. Xam-xamu compter, mathématique, algèbre, géométrie, xam-xamu compter, calcul, addition, soustraction, multiplication ak ban division. Lii xam-xamu lim bu génnee ci xam-xam rek, xam-xam nekkatu. Ñi koy diingat ñàkk sori àlluwa la, waaye lii bu génnee ci dundu doomi aadama, jeexal na takk. Wa sama rafa'aha wa wada al mizan, wada al mizan. Yonent baa ngi génn, mi ngi dem Badar, 313 nit. Ci li gën a wér, ñett fas lañu yore woon. Ci li gën a siiw, juróomi fas. 70 gëléem lañu yore woon. Ñële ñu ngi yore 700 gëléem, ñii 70 gëléem. Ndax doole tolloo na? Ñii ñett fas lañu yore ci li gën a wér, ci li gën a siiw juróomi fas, ñële 100 fas. Ndax doole tolloo na? Ñële 1000 nit, 1000 nit, ñële 313. Ndax doole tolloo na? Waaye quantité ak qualité du benn. Saa su quantité dikkee rek, qualité dóor ko. Yàlla na Yàlla may qualité ya rabbi. Yonent bi ba mu ñëwee taxaw ak sahaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku doon déglu nit ñi la. Moo tax may ñaan kilifa yi diina yi, xalifa généraux yi, doomi sëriñ si, sëriñ si nañuy déglu doomi aadama yi. Président yi, ministres yi, députés yi, sénateurs yi, nañu déglu doomi aadama yi. Yonent bi déglu na ndigal keroog sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee ba wàccee bagage yi, am benn sahaaba bu raam ba ñëw ci moom, foon loxoom sallallahu alayhi wasallam, di Habaab bun Munzir, ne ko: "Fii nga toog nii, xibaaru asamaan moo la fi toogloo wala sa plaisir yi bopp la? Bu dee xibaaru asamaan la, sa diggante ak sa borom la, mënuñ ci dara. Waaye bu dee lii xibaaru doomi aadama kese la, lii bokkul ci pasinu xare de. Xare da ngay bàyyi ndox sa gannaaw, boo maree naan, boo bëggee sangu-sangu. Ñun ay jullit lañ, bu ñu bëggee jàpp ñu jàpp. Waaye boo bàyyee ndox sa digganteeg say ennemi, sa ay yéeféer, ñu ëpp la doole jël ndox mi, foo jëm?" Ah, mu ne ko: "Boo bàyyee ndox mi sa digganteeg yéeféer yi, Yàlla nattuñu, ñu ëpp ñu doole jël ndox mi, fan la ñu jëm? Ma reeñ. Kon fexeel def ndox mi sa gannaaw. Ñun ñuy naan, di jàpp, di sangu, ñoom du ñu am lu ñu naan, du ñu am lu ñu sangoo, seen jur yi duñu mën a naan." Waaye yonent dafa ne ñokket def loola la, sallallahu alayhi wa sallam. Te kii mooy xayrul bariya, lépp lu Yàlla bind Muhammad moo ci gën, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye nangu na xalaatu keneen. Waaye man rek maa yor, bu dul man du keneen, njuumte la. Man lañu war a déglu, keneen warut a wax, njuumte la. Xam-xam yu bëri dana réer. Waxal li nga xam, nga bàyyil keneen li mu xam mu wax ko, ngeen boole yépp muy benn jëmm. Lii ŋàdd la, lii ŋàdd la, boo ko boolee muy benn kemb. Ŋàdd musta sax, kemb rek mooy sax. Ŋàdd ak ŋàdd bu ñu àndee muy kemb. Kon andi sa xalaat, kii andi xalaatam. Bul seet ne yow président nga, wala sénateur nga, wala agrégation nga yore, wala doctorat nga yore, wala maîtrise nga yore. Jëmm ju nekk am na lu ca Yàlla def. Ni kanam yi wuutee, noonu la yuur yi wuutee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu defal ko benn mbaar, nangu ko de. Mu ne damay dugg ci xare bi, ñu ne ko déedéet, déedéet. Kon ay doomi aadama dañoo war a aar seen kilifa. Ay doomi aadama dañoo war a sàmm seen kilifa ci biir sàmm bi Yàlla. Ñu ne ko dañ lay defal mbaar ci gannaaw, nga nekk fa ak Aboubacar. Bu xare bi neexee, ah, nga sargalanteeg ñun, ñu dellu ci dëkk ba yóbbaale ndam. Bu xare bi yàqoo, ñu teel laa rawale, ndax ku dee ci ñun kenn ku dee la, waaye yow boo dee àddina bu tukki la. Sallallahu alayhi wa sallam. Ca lañ ko defalee benn mbaar, Aboubacar nekk fa sallallahu alayhi wa sallam, yore jaasim daal di taxaw. Moo tax Seydina Aliou dafa doon ree, mu ne buñ ne man Aliou man jàmbaar la, mu ne def may yéem, ndax bés boobu ki desoon ak Seydina Muhammad Aboubacar la. Kon ñii ŋàññ Aboubacar dañoo xamul Aboubacar. Wallahi, ñii ŋàññ Aboubacar di ko xas dañoo xamul Aboubacar, waaye seen bopp la ñu xas, seen bopp la ñu ŋàññ. Ba lii amee, ci la ñu jàkkaarloo nag. Fi julli di nekkoon saleñ la, dox ci neexul. Fi yéeféer yi nekkoon kekk la, nu leen neex ñu doxee. Yàlla andi saris kamara, tawloo asamaan si, asamaan si taw ci kaw kekk bi, mu doon ay rataxtax. Boo seqee rek nga barasti. Julli di fañ nekkoon mbeeñ la, Yàlla sotti ca taw, mu daal di fatt, ñuy daw nu leen neexe. Allahu akbar. Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Waa Quraysh, te mooy waa Màkka, ñu génn, ñu ne aca génn leen ñu daje. Lii mooy njàmbaar, corps à corps, face à face. Génn leen ñu daje. Am ñu génn ci waa Madina. Waa Màkka ne déedéet, suñuy mbokk la ñu bëgg ñu génn, suñuy nawle. Waa Màkka, ana kan moo génn?
Utbatu bun Rabia, Shaybatu bun Rabia ak seen doom te mooy Walid. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam daal di gestu ne ana Ubayd, Ubayda bun Haris. Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko deret bii daw sama yaram sa deret la, deret bii daw ci sa yaram sama deret la, ñun ñooy benn mbokk bi, génnal. Mu génn. Ah, yonent bi ngi génne li mu am nag. Mu ne ana Ali? Ñu ne ko maa Ali ne ko maa ngi nii. Mu ne ko sama baay ak sa baay bokk benn ndey benn baay. Xaw ma woon sama ndey, sa ndey laa xamoon di Fatimata bintu Asad. Kooku lañ ne ku wàcc biir bàmmeel suuf suuf naj la ba mu des kookale, ngir jëfam ju baax ak jëflanteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo wàcc tëral ko ci biir bàmmeel sallallahu alayhi wasallam. Seydina Aliou génn, mu ne ana Hamza? Mu ne ko maa ngi ni. Mu ne ko Hamza, dama am ci yow ñaar. Suñu néegu ndey, suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, Wahba ak Wuhaybu. Wuhaybu jur sa yaay, Wahba jur sama yaay. Kon suñu néegu ndey maag yow maag ak rakk lañ. Waaye sama néeg sama gaño baay yaag sama baay bokk benn baay. Aca génnal. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi génne na li mu am. Seydina Ali, xam naa moo tax oustaz jiital ko, njàmbaaram mu njëkk a génn jiitu leen. Mi ngi dox doxin boo xam ne banjooli sax mënta doxee noonu la. Karamallahu wajhahu. Musta sujuutal zanam. Même ba ko yaayam ëmbee, bu génnee ne dafay dem ci jotaay jigéen ñi rek, mu tàllal tànkam ci biir yaayam, mu foog ne dafay matu, mu dellu kër. Saxaaba yi kenn ci amul karamallahu wajhahu bu lu Seydina Ali. Képp kuy shérif mooy sa maam, mooy baayu Alxasan, mooy baayu Alhuseyn, mooy baayu Xasanayni, mooy baayu Muhsin. Seydina Ali génn dajeg Walid daal di ko rey. Hamza génn dajeg Shaybatu bun Rabia rey ko. Ubayda génn dajeg Utba, ñoom ñaar ñëpp ay mag lañ, seen jaasi juyoo, kenn ku nekk gaañ sa moroom. Hamza ak Ali njëkkante jekkali ko, daal di jël seen mbokk yóbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci gaañu gaañu googu ci la faatoo, ci la yonent bi ñàkkee kenn ci ay mbokkam. Yonent baa ngi ci biir mbaar ma, mi ngay ñaan: yow Yàlla, yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum. Bekkaala bi bugg a facc, am na ñu ne facc na. Aliou joyanti ko ne ko Yàlla nangul na la sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi mel ni nelaw moo koy dikkee rek, mu daal di xippi ay bëtam, daal di muuñ, ah ne ndam dikk na. Jibril alayhi salaam mi ngi ne la ànd ak ay malayka di dikk. Jibril keroog ñaari kaala la teglante, dafa def kaala gu weex, dellu tegaat kaala bu vert ci kawam. Bay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd ca jumaam ja, xubba boobale dafa vert, jumaa ja weex. Lii mooy symbole bu l'islam, vert blanc, lii la l'islam am. Couleur bu nit am na nga ko jël, waaye couleur gi l'islam tànn mooy vert blanc. Mun na Jibril mi ngi ne la di dikk ànd ak ay malayka. Malayka yi dikku ñoon ngir xeex, ngir benn malayka xajul ci réew, xajul ci àddina, waaye dañoo ñëwoon ngir bëril mbooloo ma. Malayka xamuñoon reyante sax. Ba ñëwee ba wàcc taxaw di xoole, Yàlla daal di jëlal boppam mbiram nag, nekk chef d'état-major général bi. Fadribu fawqal anaaq, dóor leen ci kaw ndodd yi. Malayka xamul fan lay ree, Yàlla ne dóor leen ci kaw ndodd yi. Wadribu minhum kulla banaan, mbooleem faccuwaay yi na ngeen dóor. Seydina Aliou nee na mujj gi damay àkk bëgg a jëm ci nit rek, ma gis mu daan, ma xam ne du man, keneen la. Ci ginnaaw la ma Seydina Muhammad nett ne malayka yi ñoo dikkoon keroog bésu Badar. Ci la yonent bi tibbee suufam soosale, daal di ci ñaan tu sànni, mu dugg seen bët, ñoom ñëpp ñu fatt. Mu naan sa yuhzamul jamu wa yuwalluna dubar. Gaa ñi daañu daw shaahatil wujuh, ñu tampaloo nag, kenn xàmmetul kenn. Ba poussière ba wuree, ba poussière ba daggee, 70 nit la ñu rey ci yéeféeri, jàpp ci ñoom 70 nit. Ah, seetal 313, ñëli di 1000, ñu rey ci ñoom 70 nit, jàpp ci ñoom 70 nit. Julli di 14 nit dong ñoo daanu doon ay martyr, juróom benn ci muhajirin, juróom-ñetti ci lansaar. Kon ci tënk moo soog a dugg ci bési Badar. Ci tënk, Badar mi ngi noonu la. Yonent Yàlla Muhammad mu daal di yebal ay sahaaba lu mel ni ñoom Saydu bun Xaarisata, ne nañu dem bëggali waa Madina, ne nañ ko teeru, mi ngi ñëw, Yàlla may na ko ndam. Ndeysaan, ba muy dugg ci dëkk bi rek, mi ngi dajak nit ñaa ngi fëgg seen loxo, ndeke doomu Seydina Muhammad la ñu suuli woon te mooy Ruqiyatu. Inna ma'al usri yusran. Ah, moo tax nitu Yàlla yépp bés bii bu ñu digalee nit ñi nañ ko feetu ak bu ñu ko digalul nit ñi, ñoom ñu ngi koy feetu seen biir. Kuy nitu Yàlla, buy Sénégal, buy biti Sénégal, àddina kull, kuy jullit, bésu Badar bi bu dikkee Da nga ci bëgg, da nga ci bànneexu, doonte dajale woo ci ay mbooloo, da nga bëgg. Seetal Maulana Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass, ba bési Badar dikkee, mu jël xalimaam sëpp ci daxam bu sell boobale. Ana lan la Baye wax? Mi ngi naan: liqaa'un bi badrin qad usaru bi zikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu. Nee na man Baye Niass, liqaa'un bi badrin, daje bi xewoon ci bésu Badar, nañ ma koy fàttali, waaye daf may bëggloo. Nañ ma ko fàttali, daf may bëggloo. Liqaa'un bi badrin qad usaru bi zikrihi. Nee na daje bi xewoon kër bisu Badar ba Yàlla toroxal yéeféer yi, may julli di ndam, ne fàttali ma ko, mu ne daf may bégloo. Mu ne keroog ñii rey nañ leen, ñii ñu jar-jare leen, ñii ñu jéng leen. Yal na ko Yàlla fay yaa rabbi. Kon xam nga kii bésu Badar bàyyi fonkoon na ko ba mu jël xalimaam daal di bind, ñu waxal ko ci ay biir téeram. Kilifa gu sell ga di Xaadimu Rasuul Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba, bésu Badar bii ñuy feetu, mi ngi koy feetu yemu ca mu jël xalimaam bind moom Sëñ Tuuba, mu ne: salli ala laysin shafa bi yowmi badrin iz wafa ma assihaabi hunafa bi ahdihil muazzam. Moom Sëñ Tuuba mu kontaan ci bésu Badar, xamatul lu muy wax. Mu ne ana lan laa war a wax Seydina Muhammad bu dul li Yàlla waxoon ci moom ma wax ko? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Moom Sëñ Tuubaa mu daal di jël baat boobu ne salli, yow Yàlla, loo musa yor sotti ko ci kaw gaynde. Gaynde lay si la wax, waxul asad. Gaynde dafa am yuy ñamee génn guddi yem ci, am yuy génn bëccëg yem ci, am yuy boole di génn guddi di génn bëccëg, mooy lays. Moom la ñu naan gaynde sibi. Bu ko gaynde ci boppam gisee, dafay lekk ñax ngir mu bàyyi ko. Ni gaynde di fàddee, moom noonu lay fàddee gaynde. Moom Sëñ Tuubaa mu ne salli, yow Yàlla, loo musa am ci teraanga na nga ko dotti ala laysin, ci gaynde sibi gi. Ki nga xam ne shafa moo saafara lañu jaaxaloon, moo ko saafara kañ? Bi yoomi badrin, ci keru Badar, is wafa, ba mu teewe, ma as sihaabi, ànd ak ay sahaabam yu sell yooyule, ngir dëggal si la Yàlla waxoon. Kon lii dafa doonoon honneur ci jullit yépp, bés bi ñu feetu ko, bés bi ñu feeñal ci taaru lislaam. Jamono yële am na benn kilifa ci kër labbe fii ci Sénégal, duma ko tuddati ndax bugg naa stabilité ci réew mi lool. Benn kilifa ci kër labbe mu yëkkati kàddu jëm ci man ne bésu Badar am na benn xeex bu benn jëmm di tiitaroo ci biir réew mi, waaye gàcce la ndax bésu tuur deret la. Ne te Isaa waxul tuur deret. Te boo demee ci seen téere ba ci biibul, da nga fekk Isaa ba muy yeble mu ne yéen a ngi nii di dem, bu ngeen demee képp ku ma nangulul ak ku mu doon na ngeen ko jëlee jamono. Te nee nañ Isaa mosta wax lu demee noonu. Mbokk yi, tëli bi, oto bi baax moo tax ñu def ko. Oto bi paan na wàcc ci territoire, mënatoo dem, bàyyil ki mën a dem dem. Yow buggoo Yàlla, buggoo yonent bi, kële bugg na Yàlla, bugg na yonent bi, nga ne kooku kii du yegg ci kële, ñu daal la tegge teg la fële. Ah, tëli bi, oto bi baax a tax ñu def tëli bi, oto di dem di dikk. Dangaa paan, wàccal ci territoire bi, oto bi mun a dem dem, waaye munoo dem, ki bëgg a dem nga ne du dem, loolu tooñ la. Kéeféer yi nag loolu lañ defoon, du ñu gëm, du ñu bàyyi ki gëm gëm. Yow Muhammad doo yegg ci ñu bëgg a gëm. Yàlla ne tonni leen nga teg leen fële, baaxuñu. Tànk du banku, du tàlleeku. Waaye tànk boobu ban tànk la? Na fa jóge. Bugguma sama jëkkër, sama wujju du ko bugg. Loolu gàtt xel la. Lii moo andi xare yi Badar. Li ci war a génn nag ci ay tomb mooy Badar googale Yàlla daf ko junj fekk dikkagul ci ñaari saar, wala aadiyaati ak suratu wa tiin, wala aadiyaati ak suratu wa tiin. Fekk yonent baa ngi Màkka de, yonent baa ngi Màkka, gàddaayagul. Yàlla na ko da nga dajak ñoom te yaay jël ndam, ba Yàlla di ci waat wal aadiyaati dabhan wa tiini wa zaytuun. Waaye xare boobu, yow Muhammad, ñi sànkar laa bëgg nga jëlee leen foofale. Ñi sànkarul mun a am jàmm, nite mun a dem. Yow yaay ki mujj ci yonent yi, yow lañ yónni ci kullu doomi aadama. Amul benn yonent boo xam ne ak yonenteem ñépp la ba mu des Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Même boo demee Europe wala nga dem Amérique, protestant yi, Catholique yi, orthodoxe yi, judaïsme yi, Isa yónniwuñ ko ci kenn ci ñooñu. Isa yonenteem Israël la yemoon: yaa bani Israël inni rasulullah ilaykum. Ah, Amérique, Europe, Asie, Océanie, Afrique, koo ci gis mu ngi dem église ne Jésus lay topp, Isa yónniwuñ ko ci moom. Isa ci benn xeet lañ ko yónni woon, mooy bani Israël. Moo tax ba mu ñëwee defe ne yaa bani Israël. Moussa tamit ba mu ñëwee bani Israël la woo. 100,000 yonant yi, 20,000 yonant yi, 4000 yonant yi ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk say mbokk lañ la yónni woon, ñëpp yaa xaw mi lañ wax. Yonent yàlla Luut, yonent yàlla Ibrahim, yonent yàlla Moussa, Harun, ñoom Suaybu, yonent yàlla Huud, Saalix, Nuux, ñii ñëpp li ñu waxoon mooy yaa xaw mi, samay mbokk. Muhammad rek moo ñëw ne yaa ayyuhan naas, ey yéen nit ñi, ci ku xonq, ku ñuul, ku tikk, ku jaune, foo munti nekk, boo nangoo ak boo bañee, Muhammad mooy sa yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax suñu diina gi nañ ko siiwal, nañ ko génnee, buñ ko nëbb, buñ ci am kersa, buñ ci am lu ñuy ragal. Bu yàggul benn américain bu ñu tuddee James mi ngi tuub. Lan moo ko tuubloo? Benn aaya, mooy wallahu yaasimuka minan naas. Aaya bi moo ko tuubloo. Yonent bi dafa amoon ay garde corps ñu koy sàmm. Yonent bi amoon na ay garde corps ñu koy sàmm, te booba mbooloo mi bëreegul. Mbooloo mi bëri nag, mujj gi l'islam tàmbalee di pénétrer wu, di dugg ci àddina bi yëpp. Yàlla na ko ñi la doon garde tey nañu wàcc acc, garde ñi amatul, mag yow képp nga, kenn mun laa ngooyloo, kenn mun laa musal bu dul man. Moom américain bi mu daal di xalaat réew mi gën a tuuti ci réewu àddina, chef d'état bi gën a xeebu ci chef d'état àddina, buy génn mi ngi ànd ak ay garde corps, ay motard jiitu, ay motard mujj gannaaw, ay costume yu ñuul, ay lunette, ah nu ngeen koy tuddee, noir fumé. Chef d'état lu mu tuuti tuuti buy génn, garde corps yi ñu ngi ko wër. Ñii ñu ngi sol tenue, ñii soluñu ay tenue, façon fetal bu nekk ñu ngi ko yor. Mu ngi yore gilet anti balle pour buñ ko dóoree bal du dugg. Nga dem ba àddina gi yépp yaa ci tiim, amul ko asamaan ki tiim ku mel ni yow, ñu ne la bul ànd ak garde corps, wallahu yaasimuka minan naas. Mu ne moom ba mu déggee loolu, gis yonent bi dem ba faatu, faatu goo xam ne ci biir néegam la, dara jotu ko, mu ne moom mu xam ne kii yàlla moo ko yóbbu. Ci leen ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Jims lañ ko yor. Alquran foo ci jële mu tuublu ay nit. Seet leen, yàlla moo ne bés a ngi ñëw, wal aadiyaati. Fas dafa am nu muy dawee, fas dana jaab, fas dana cal, fas dana ràmb, fas dana torote. Yàlla giñ wal aadiyaati dabax. Maa ngi giñ ci ñett fas yi nar a dóori 100 fas, te fekk ñëwagul de. Maa ngi giñ ci ñett fas mbaa juróomi fas yi nar a dóori 100 fas. Ñett fas yoo xam ne danañu daw ci biir 100 fas yi ba nga dégg seen biir di xuut xuuti. Dabaxan, dem bay xuut xuuti ngir daw bu métti. Ñett fas ci biir 100 fas, dàq leen. Dabaxan am na beneen xeetu arab. Dabaxan ci ñoom mooy fas yooyu dóor nañu yéeféeri, deret bi tuuru ba seen tànk riibu ni tànk jigéen di riiboo ci fuddan. Ñett fas wala aadiyaat dabaxan fal muuriyaat. 70 gëléem, maa ngi waat doole bi ma def ci ñoom ba ñu dàq 700 gëléem, dem ba seen tànk yi ni muy songee di dóor bopp doj safara di génn. Ñii lokki, ñii ràmb. Wal mughiraati subha, lokki waa koon yooyele. Fas ya xëyoon di lokki si, gëléem ya xëyoon di lokki si, subahan ci suba yàlla gu teel googu, ñu ànd ak seen xiif ak weeru koor. Fa asar na bihi naqaan, dem ba pënd jóg, gisatoo kenn. Yàlla daaneel 70 kéeféer, ñu jàpp 70 kéeféer. Fa wasat na bihi jamaa, dem nañ ba wër leen ndombo, waaye wër ndombo ba jëriñul dara. Lan moo taxoon yàlla di waat? Innal insaana li rabbihi lakanuut. Li nga doon wax ne yàlla nit la bëggoon a defar ci bésu Badar, mi ngi noonu la. Innal insaana li rabbihi lakanuut. Nee na doomi aadama lépp suuxal na la. Kër gu rafet, Oto bu nooy, jongama bu jekk, poos bu fees tepp, sa jamono rek di tabax ay gratte-ciel, yëkkati ay immeuble, ay compte bancaire, di war ci avion yi, di tëgg ay ngànnaay, ay télé, ay portable, lépp yow doomi aadama jàmbaar nga ci. Waaye li rabbihi lakanuudun, ku feñaag la ci wàllu boromam. Doomi aadama ku feñaag la ci wàllu boromam. Keroog bañ fi jullee 100 rakka yi, am na ñoo xam ne ba bët setee génnuñ seen néeg. At ba at nga julli ci nisfu Shaabaan 100 rakka, yow benn guddi googu nga koy fanaan, nga koy jàmbat at bi yëpp. Suñu 100 at rakka daaw yi, loo defal Yàlla? Bët yi ngay xoolee, nopp bi ngay déggee, làmmiñ bi ngay waxee, bëñ yi ngay yéyee. Seetal ni Yàlla defee bëñi doomi aadama, ñeent ci kanam, ci kaw, ci suuf, ñu tuddee leen ay reewu. Moom dafay dagg rek, mu tegal ci ay dëgëj, dëgëj dafay toj rek, ay sell sell, mu tegal ci ay dëgëj, dëgëj dafay dëbb rek. Booy lekk, làmmiñ bi yéeg fatt boli, tibb bi jaar ci purux dem ci mbax. Booy nokki, mu fatt purux, ngelaw jaar ci boli jëm ci xëtër. Anakal moo ko yéegal di ko wàccee ku dul Yàlla? Booy saw, prostate bi daal di fatt canal bi andi maniw, ndax saw acide la nga saw. Maa ngi jéggalu. Bu dara desul ba borom di sëy, mu daal di fatt canal bi saw di génne, ngir saw bu laalee maniw bi rek du nekk doom, daf koy lakk. Ana kan mooy yëngal loola la di ko yéegal di ko wàcce ku dul zil mulki wal malakuti? Kon innal insaana li rabbihi lakanuut. Doomi aadama jàmbaar la ci lu ne, waaye ku feñaag la ci wàllu Yàlla. Yàlla waat ca sóoratu wa tiin wa tiin wa zaytuun wa tuuri sinin wa haazal baladil amin, mu andi la foofale ñeent waaw. Wa tiini benn waaw, wa zaytuuni ñaari waaw, wa tuuri sinin ñett waaw, wa haazal baladil amin ñeenti li waaw. Waaw juróom benn la, juróom benn ba muy ñeent ñaata la? Ah, 24. Kon 24 heures bi yow nit waroo ci dakkal. Dégg na, 24 heures bi waroo ci dakkal. Àddina du këru noflaay, noflaay bàmmeel. Boo na boo muccee ci kaw, boo muccee. Ma baamuwaat ko: wa tiin waaw la, wa zaytuun waaw, wa tuuri sinin waaw, wa haazal balal amin ñeent waaw. Waaw bu nekk juróom benn la, juróom benn ba muy ñeenti yoon muy ñaata? 24 heures, muy guddeeg bëccëg, 12 heures de temps bëccëg, 12 heures de temps guddi. Doomi aadama nang lépp nang ko mang. Moo taxoon Seydina Muhammad amul woon noflaay sallallahu alayhi wasallam. Dana doon jaamu Yàlla ba tànk bi néew mu yëkkati ko, bu noppaloo mu tegaat ko yëkkati bale. Yàlla na ko tax ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Du taaxaade, am na ñuy jàng taaxa, waaye tax la joggil. Wàcce wuñu alquran bi sa ko ngir nga texe di. Nang ci xalaat, xalaatal, nga joxe say xalaat, ñu jëfandikoo, mu jur développement, andi progrès. Ba tey mbokk yi, gisoo ñett waaw yooyu, ñeent waaw yooyu mooy limu aaya alquran. Waa ñeenti ñeenti juróom-benn bu ràngee muy ñaata? 6666 mooy aaya alquran. Ah, ñeenti waaw yooyu, waaw bu nekk juróom-benn la. Ñeenti juróom-benn bu ñu àndi rek muy 6666 mooy limu aaya alquran. Sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fay la. Ah, am na ñu koy firi, firi bi tuuti xaw a kooñoor. Wa tiini Seydina Ibrahima la, wa zaytuun Seydina Isa la, wa tuuri sinin Seydina Muusa la, wa haazal baladul amin Seydina Muhammad. Tiin mooy garabu ntoro toro di tugun wolof kan gang. Gang mi ngi njëkk a sax ci kaw montagne bi ñu tuddee Makuraba. Montagne bi ñu tuddee Makuraba, ci kaw montagne boobu la gang njëkk a sax ci àddina bi. Ba ñu dindee gang bi rek, Seydina Ibrahima fa la tabax kaaba gi. Yàlla ne wa tiin, giñ naa ci sama kaaba gi, waaye giñ naa ci sama jaam bi ko tabax di Seydina Ibrahima. Wa zaytun, zaytun mooy olive. Olive fi mu njëkk a sax ci àddina bi, bañ ko dindee rek fa lañ tabax masjidul aqsa, mooy jàkk bi nekk ci Jérusalem wala Jérusalem, ah, muy cëru Isa. Wa tuuri sinin, maa ngi giñ ci montagne bi ñu tudde tuuri sinin, diggante Égypte ak Palestine. Foofu la Yàlla waxante ak Seydina Moussa. Seydina Moussa dawoon dem bitim réew.
Ba am fa soxna ku ñu naan Safura, di doomu yonte Yàlla Suwaybu. Mi ngi ñibbisi, mu bañ a jaar ci xàll bu mag bi ngir alal gi mu yore, balaa ñu koy teq di ko yóbbul Firawna. Mu jaar ci àll bi, ñu réer, mu seen safara ci kaw montagne. Loolu arab yi dañ ko doon def ngir ku réer ñëw ñu jubbanti la, ku xiif ñëw ñu jox la nga lekk. Ba Muusa ñëwee xool garab gi, mi ngi tàkk, xob yaa ngi tàkk, car yi, tóor-tóor yi, meññeent yi, banqaas yi, datt yi, reen yi sax ñu ngi génn, ñu ngi tàkk, te gisul saxar, gisul tàngoor. Yàlla na ko nag du keneen, man sa borom, ina ni ana Allah. Kon wa tuuri sinin ak kan wa haazal baladil amin, dëkk bu wóolu gi te mooy Makka, dëkk boo xam ne bés mun nga ne cers bu nekk 120 yërmande Yàlla mi ngi wàcc, 80 yi ñuy tawaaf, 20 yi ñuy julli, 40 yi pour ñuy julli, 20 yi pour ñuy wëndeelu rek. Lii du dakk ba yowmal qiyaamati. Lan la Yàlla doon waat? Wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa haazal baladil amin. Lan la ci Yàlla teg? Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin. Lépp lu ma bind yow nit yaa ma dàqal, lépp lu ma bind yow nit yaa ma gënal, lépp lu ma bind yow nit yaa ma gën a neex, yaa ma dàqal, yaa ma gënal, yaa ma gën a neex. Kon borom war na am nu mu mel. Ah, nañu topp ndigal, bàyyi tere, nañ jiital lu Yàlla soog a teg suñu àddina. Waaye nag doomi aadama, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, yaa ma gënal, yaa ma dàqal, yoo laa bëgg. Ah, sa àddina day defar nga ko. Waaye innal insaana li rabbi lakanud, ci sa wàll borom nag ku feeñaa nga de. Kon feeñaa boobu na fi jóge. Jóg leen ngeen liggéeyal Seydina Muhammad, jóg leen ngeen liggéeyal Seydina Muhammad, jóg leen ngeen liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jotaay bi baaxantal la, ndax damay firi si alquran ni, waaye am na lu ma bëgg a yebee jullit yi. Mooy tudd naa baytil maqdis di Jérusalem, tudd naa masjidul aqsa di jumaa ji fa nekk, nga xam ne mooy ñaareelu xiblay jullit yi. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Masjidul aqsa tey Israël mi ngi gas ci suufam bu ko mab, te yonte ba muy dem asamaan fa la jaare. Ana ban jullit moo wax? Ana OCI? Ana OCI? Ana OCI? Ana Ligue mondiale islamique? Ah, jaamatu duwalu arabia, ligue arabe, ana ñu? Ana ñuy toppatoo droit de l'homme? Jumaa joo xam ne yonent bi jublu na foofu julli at ak genn wàll, muy xiblay Muusa di xiblay Isa, Yàlla wëlbatiku jox ko Seydina Muhammad. Tey yahudi ñu ngi gas ci ronam ne dañuy génnee temple bu Daawid, jàngu bu Daawuda la ñuy génnee, bàyyi yonent Yàlla Suleymaan. Wallahi du dëgg. Bañ fa nekkee ba léegi lu paase 20 at ñu ngi koy gas. Bu fa nekkoon ne gën gis nañ ko ne gën màbb nañ jàkka jooju. Julli jàng ne tekk, kenn waxu. Ba daaw gas nañ ba dugg ci benn école, xale yi ñu ngi jàng rek bi école bi daal di màbb dugg ci biir kaaw bi. Ana kan moo wax? Bu doon jullite ko defee na ñu ne terroriste la. Ah, ana ban kilifa diina, ban xalifa général, ana ban doomi sëriñ? Moo tax ren ba ma déggee njobootu Cheikh al Islam ne ñu ngi fësal yowmul aqsa, dama sant Yàlla, xam ne seen baay noonu la meloon. Jean Lefebvre, Jean Lefebvre bi ñu tuddee société bi, wax ma société bi, Jean Lefebvre kenn la woon ci kilifay jànguy catholique fii ci Dakar. Avant indépendance dafa songu l'islam, waaye ba mu songee l'islam, bàyyi dafa cippeelu ci kawam, ca la yàqu yàqeet. Nitu Yàlla yi noonu lañ meloon. Xaadimu Rasul noonu la meloon, Alxaji Malik noonu la meloon, Maam Alhaji Abdoulaye Niass noonu la meloon, Cheikh Omar Fouti noonu la meloon. Waaye yàccaaral gi nekk tey ci sëriñ si kenn mosoo gis. Israël mi ngi rey rek, dem ba ay bomb yoo xam ne phosphorique la, dañ ko interdit ci àddina gi yépp. Daaw jëg ci weeru koor bi mu koy sotti ci Gaza, di ko di rey jigéen ñi, di rey xale yi, di rey màgget yi, ñuy daw di dugg ci biir jàkka yi, ñuy màbb ba màbb ay lu teg ay fukki ay fukki jumaa, ay fukki jàkka di dem. Kenn waxul ci jullit. Ñu ngi ñooñ daal di leen embargo ñaata at, dara du dugg, dara du génn. Te benn juif bu ñu tuddee Ben Gurion, ah, moom ak ku ñu tuddee Menahem Begin, ah, ak madame Golda Meir, jàpp ñoom Abba Eban, ñoom Moshe Dayan mooy ki doon taf bëtam bi. Ah, dañoo ne Palestine mënuñ ko moom ci politique, mënuñ ko moom ci loi. Ci liñ ko mën a moomee mooy nañ ko def mbiru diina, ne ku doon yahut ci àddina bi, boo gàddaayul dem foofu, nekkoo yahut, ngir fépp fu yahut nekk nañu. Waaye xibla boobu, bés bu rëccee ummatu Muhammad, ñun ñëpp suñu alkane ci la nekk. Jullit yi tey dañoo dem ba def leen comme ñu jafru. Fu ñu gis jullit, ñu leen di kalli kalli, di leen wangi wangi, ba jullit dañuy nëbbu seen lislaam léegi. Boo demee France, ñu ngi naan bu ñu def seen kii boobu, seen fulaar yi. Boo demee Suisse, Suisse moom dafa tiit ba caalit, ndax ñeenti jumaa moo fa nekkoon yu am sooro. Ba ñuy geestu fekk jumaa yi passé nañ 100. Ñu ne bu benn jumaa amati sooro. Te fa la Banque mondiale nekk, alalu jullit yépp fa lañ nekk. Bu ñu rocce woon seen alal tey, ñu bàyyi jumaa yi am sooro. Seetal réewu Soudan di ay jullit, ñu xam ne sud bi yépp pétrole moo ci nekk. Ñu ne kon nañ ko dagg mu jóge ci nord bi. Nañ ne yéen arab ngeen, yéen ay nit ku ñuul ngeen. Omar Bachir rey na nangam, rey na nangam, nañ ko topp fu mu wàcc ci àdduna bi, nañ ko téye, atte ko. Ki toj Irak nag, George Bush, lu tax atte wuñ ko? Ki toj Afghanistan, ay millions ngi doomi aadama ba tey ñu ngi dee, lu tax atte wuñ ko? Li mu doon wax li nekkoon Irak, ndax feeñ na? Waaye ñu ngi koy wang wangal, kenn du tudd George Bush. Waaye ragal dee, ñàkk ragal dee. Kaddu gi dana génn ci gémmiñ gi ak lu mu ko jural ëllëg. Seydina Yuusufa def na ci kaso lu passé 7 at, teewul mu génn, mu nekk rasul, nekk nabi, nekk malik. Sëriñ Tuuba 1895 ñu ne coowam du fi xew, yóbbu ko ba 1902, newaat ay weer ñu daal di génnewaat, yóbbu gànnaar ba 1907. Tey fu jant bi tiim, tiim na fa taalibe Sëriñ Tuuba. Kon liggéeyal Yàlla, jullit na ci yemale lépp, dee ak dund na ci yem. Na ngeen liggéey li ñu naan Amnesty International. Seetal fi ñu tuddee Kosovo, ex Yougoslavie, ah, fi maréchal Tito nekkoon, du dafa toj nekk ay état état serbe yi fii. Ki rey ay junni junni jullit, naan la tribunal bi mujj a def? Blanchir nañ ko, ne deful dara, nañ ko bàyyi mu dem ci yoon. Ñu bëgg a toj beneen réew ngir jëriñoo pétrole ba, daal di ne président réew ma comme jullit la rek, nañ ko yuuxu ne nañ ko jàpp tëj ko. Jullit yi démb bi teraloon suñu maam yi, jubbu gi ñu amoon ba raw, buñ ko wootee rek ñu dellu ci gannaaw. Israël li muy naan ne ron jàkka jooju, ron jumaa jooju, masjidu Aqsa, ne temple bu Souleymane fa la nekkoon, bu doon am na alquran wax ko. Yonte Yàlla Souleymane, Yàlla wax ne léppam. Ah, yonte Yàlla Souleymane ba muy fas la, ba muy duggante Bilqiis. Ah, Bilqiis mooy reine bi nekkoon Saba. Ba mu koy takk, fi mu jaar ba jël ko, Yàlla nett na ko ci alquran. Picc bi ko doon tiim, hut hut, Yàlla wax na ko ci alquran. Ah, xorondom bi doon waxante yonte Yàlla Souleymane, Souleymane di tukki, ay xorondom, kenn ci ñoom ne leen: "Dugg leen seen kër, Souleymane a ngi ñëw." Balaa armée bi di leen nappaaje, Souleymane daal di ree, ah, ne mayu Yàlla rëy na ci man. Ni may déggee waxu nit, maa ngi dégg waxu xorondom noonu la. Yàlla tudd na lii ci alquran. Souleymane amoon na tapi, tapi goo xam ne bu ca toogee day naaw ak moom doon roppilaan. Yàlla tudd na ko ci alquran. Kon temple boobu bu fa amoon, Yàlla tudd ko. Li tudd loo Yàlla melentaan kay, dana ko doon tudd loo jàkka jum tabax. Kon loolu ay fen la. Benn temple musu faa ne. Yàlla na Yàlla dimbaleen yaa rabbi. Nañ gën a góorgóorlu. Fan yi maa ngi dégg ay coow. Coow yi dinaa ci àddu. Yalwaankat yi, yalwaankat yi, yalwaankat yi, yalwaankat yi. Mbokk yi, ku Yàlla xañ ñaari bët te mënoon la ko xañ yow ministre bi, mënoon la ko xañ yow président de la République. Ki Yàlla luuloo munta wax. Yow Yàlla bind la nga dem bi am ay agrégation, am ay maîtrise, am doctorat, ngay wax ñu lay dégg. Yàlla xañ ko kële munta wax te mu mënoon la ko xañ yow. Kële Yàlla lafañ loo ko, yow booy dox sa dàll ci sa tànk lay nekk, lafañ bi buy dox dàllam ci loxoom lay nekk bi ngay darngu. Ah, yow yaa ngi def dàll ci sa tànk, kële mi ngi def dàll ci loxoom, darngu na ba tubayam yépp yàqu na. Nga mënoon ko jox benn puus-puus, defal ko benn projet mu bàyyi yalwaan, nga ne ko bàyyil yalwaan. Am na ku fi nekkoon ba sécheresse bi amee ci, am na ku fi nekkoon di président ba sécheresse bi amee, mu ne nañu fexee wàññi béy yi, nañu fexee wàññi béy yi, ndax béy yi dañuy lekk garab yépp, xob yi, asamaan si du mën a taw. Béy yi demuñ te moom dem na.
Am na président bu fi nekkoon, nee na nodd yi biir Dakar dafay yee tubaab yi, touristes yi, dafay yee corps diplomatique yi, nañu wàññi nodd yi. Moom dem na te tey la nodd yi gën a bëri. Kon nañ leen dàq. Borom dana dem bàyyi fi yalwaankat yi di tàllal seen loxo ummatu Muhammad di leen dimbali. Koo xam ne loxoom bi 5 dërëm yooyu lay dajale fay luyaasam, ca lay fayee ndoxam, jàng doomam ca la koy fayee, bu feebaree ca lay fajoo, nga ne ko na bàyyi loolu te wuutaloo ko dara. 5 saako ceeb mun te jëriñ doomi aadama ci biir at. Naka ku am jabar am ay doom nag. Waaye miskinu Yàlla yi seen rongoñ képp ku ko tuur da nga yàqul. Miskinu Yàlla yi ku leen jooyloo sa mujj dana ñaaw, doo dee ci baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Nañ ne nañ dem ci jàkka ja toog xaar nit ñi. Ana kan mooy dem ci jàkka yi? Kan moo leen fay fekk di leen jox? Jàkka ja ana kan moo ci dem? Nit ñi dem ci estati tey moo leen dàqal dem ci jàkka, dem seetaane estati. Te estati dafa araam ba yowmal qiyaamati. Bu yeboo nañu def estati Makka, nañ ko def Medina, nañ ko def université Azhar, nañ ko def Zaytun, fu leen neex nañu def estati ci àddina bi, du daggan ba yowmal qiyaamati. Lu bon bu ko ñépp doon def du tax mu baax, lu baax bu ko ñépp bàyyi woon du tax mu bon. Te bépp jullit bu taxaw ci kero estati di ko xool ngir bànneex, bés bi ngay dee buñ ne laa ilaha illallah doo ko mën a wax. Te Seydina Muhammad nee na man kaana aaxiru kalaamu laa ilaha illallah daxalal janna. Képp ku sa mujj baat nekk laa ilaha illallah, aljana mooy sa cër. Kon képp booy sukuraat nekkatoo ministre, booy sukuraat nekkatoo président, booy sukuraat nekkatoo député, booy sukuraat nekkatoo magistrat bi, booy sukuraat nekkatoo sénateur bi. Keroog sa xarit yëpp daw nañu, yaa ngi yuut ci sa kaw lal, am ku la jegeñ di ko fomp. Tey da nga génn àddina, dootoo dellu Assemblée nationale, dootoo dellu ca Sénat ba, doo dellu palais présidentiel, doo dellu primature, doo dellu fen. Tey da nga génn dëkk bi. Boo nekkoon Champs-Élysées ca France da nga ko génn, boo nekkoon Kremlin ci Union soviétique da nga ko wàcc, boo nekkoon Maison Blanche da nga ko génn, foo munti nekk keroog da nga ko génn. Boo duggoon ci biir Kaaba gi da nga ko génn, ñu gas ba mu xóot duggal la ca biir, nga des fa ak sa jëf. Lépp loo jiitu woon nga dem encaissé ji ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Kër yëpp ñu ngi fi tey, dara andiw leen fi bu dul xaalisan li wajhillahi wa li rasul. Ah, li ma bëgg, xalika li ma bëgg mooy man bañu ma féete par loolaa bañ. Jëmm bu baax a ngi ni toog, njobooti baay la, njoboot Cheikh Mouhamed Hamahullahu Haydara mi ngi fii, njoboot Cheikh Omar Fouti ñu ngi fi. Fu neex nit na téye lépp loo téye, xablul wusul la ci Yàlla nga jëm, te da nga am Yàlla. Nekkal murit, nekkal tijaan, nekkal laayeen, nekkal xaadir, naqsabandi, turaabi, xaatimi, dabaari, mirxani, tariqa bu la neex jëlal, man maa ngi ànd ak yow ci loola la. Tariqa yépp Yàlla, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu yàggul maa ngi siyaara ji Medina Baye, sama chauffeur bi mu gaare oto bi, ma bàyyi samay dàll ci biir oto bi, ma wàcce di dox ak tànk neen. Mu ne ma naaj bi tàng na de, doo sol dàll yi. Mi ngi ma yërëm, waaye man li ma seet suuf soo xam ne Cheikh al Islam mi ngi ca tëdd, naka laa ci solee dàll? Tuuba hakaza, man noonu laa cee demee, Yoof noonu laa fay demee, Tiwaawoon noonu laa fay demee. Nitu Yàlla yëpp par parloo moo baaxul. Boo demee Makka, fi nga jublu di julli, am na ku ko jox gannaaw di julli, te yéen ñaar yëpp seen julli wér na. Ma ne boo demee Makka di julli ci Kaaba gi, fi nga jàkkaarloo di julli, am na ko jox gannaaw foo di julli, te sa julli wér na, julleem wér na. Kon féete dara nekku ci. Yàlla mo Yàlla féetale na yonent Yàlla Muhammad, féetale na. Ba Badar paase, dafa dajale saxaaba yi ne 70 yi ma jàpp ngeen jàpp, luñ ci def? Aboubacar ne say mbokk lañ. Mu ne yow de yaa yonent Yàlla Ibrahim ci xolam bu nooy ba. Mu ne Omar loo wax? Mu ne ñu rey leen ñoom ñëpp. Mu ne ko yaa yonent Yàlla Nuux, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, Yàlla reyal ñëpp. Ah, seetal yonent bi féetale na. Ba kii waxee kamu niral jikko, mu ne yow yaay kooku. Ba kii waxee kamu niral jikko, mu ne yaay kooku. Waaye par parloo nag baaxul. Li ma yore ku ko yorewul nekkoo ci dara, loolu du maandu. Li mun a ànd doon fukk fekk du ñaari juróom bëri na. Ah, li mun a ànd doon fukk fekk du ñaari juróom bëri na. Ñaari juróom fukk la, juróom-ñeent ak dërëm fukk la, juróom-ñett ak ñaar dërëm fukk la, juróom-ñaar ak ñett fukk la, juróom-benn ak ñeent fukk la.
Waaye nag bi ma yore moom rek a baax, bi keneen yore baaxul, loolu dafay andi ŋaayoo, dafay andi fenqaloo, dafa ñuy néewal ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sant naa leen, gërëm naa leen, gis naa taxawaay bi ci solo yi. Kenn tuuti lu sama mbir, kenn xeebul sama mbir, ñépp jox nañ ma gëdd, bëgg nañ ma, sopp nañ ma, ormal nañ ma. Maa ngi ñaan ci barkey weeru koor gi, mucc àddina, mucc àllaaxira, Yàlla na ngeen ko am yaa rabbi. Boñ bu leen nar a ree yaa Allahu ci barkey weeru koor bi, Yàlla bu mu sax ci gémmiñ. Seen yëngu, seen dal, Yàlla na Yàlla, Yàlla na Yàlla fay Yàlla, Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badi samawati wal ardi ya zal jalali ya hayyu ya qayyum. Allahumma yassir wala tu'assir, allahumma sahhil wala tusaqqil, allahumma layyin wala tushaddid bi mahdi fadlika wa bi judi karamika ya akramal akramin ya zal jalali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas. Da'awahum fiha subhanak allahumma tahiyyatuhum fiha salamun, fiha salamun, fiha salamun, wa akhiru da'wahum.